Viol lañ nekk. Te cadre viol dañ ko criminaliser. Si biir criminaliser bi, criminaliser mooy loo xamante mu duggee instruction amul àpp. Mun na dem ba 30 ans, 50 ans, amul àpp. Si juge bi lay dépendre rek. Heure bu ko waree notifier la koy notifier. Kon dañ lay wax ne maanaam li fay dugal kon warul yomb, instruction boobu warul yomb. Nem dañ ko criminaliser, instruction bi warul yomb. Mais yaa ngi ne ñibbi na këram. Ñibbi na këram après combien d'années et de mois? Un an 5 mois. Enquête lañ def, après mu taxaw ñu bàyyi ko. Moo tax ñu ne la viol bi ñu criminaliser, képp koo xam ne yaa ngi dox Sénégal instant bi nii, ni ñu ko criminaliser nii, yaa ngi doxee liberté provisoire. Mun nañ la xëy rek jàll ne la yóbbu la kaso.
Yóbbu la.
Dañ lay yóbbu police, ñoom ñu indi certificat médical. Viol mooy toute pénétration sans consensus. Moo xam nga jël sa baaram, weñ, bant, sa awra, pénétrer ko te kooku d'accordul. Loolu mooy viol. Léegi Sénégal dañuy xool ne kii pénétrer nañ ko, mais kan moo ko pénétrer kenn du ko xool.
Dëgg la.
Jiiñ nga ko Masamba, yóbbu nga ko ci Mademba, mu tëddee ko. Bu ñu demee hôpital du ñu xool ne Mademba wala Masamba kan moo ko ci, maanaam bal bi nga xamante ne comme bu dee crime, matière de crime, ni tirer nit bal, pour ñu xam ne kii arme bi mu yor moo rey kii, dañuy dem xooli bal bi ndax bal bi ci arme bii la jógee.
D'accord.
Je comprends, waaw. Mais yow munoo ñëw, je comprends, nga gis pénétration rek, ñu ne effectivement lu ñu koy jiiñ dëgg la, parce que médecin bi gis na pénétration. Fii la mënul am contre visite. Ki ñu koy jiiñ dafa war a mën a am contre visite. Moom ci boppam am ay médecin boo xam day mën a jël médecin, ñu ñëw xoolaat xale bi. Bu ñu xoolee xale bi, bu ñu mënul xam ban ADN moo def attouchement ci xale bi, mooy moo xam ndax dafa fooye ci baaram wala ci leneen. Moom bu nekkee bant wala weñ, xam nga loolu dafa grave. Ci cadre Fallou bi laay ñëw.
Dëgg la.
Lan moo tax ñu ne bant laa lay indil? Xam nga bant loolu c'est insensé.
Waaw.
Nit kuy ut plaisir, nit nekkoon psychopathe. Fallou bu nekkoon psychopathe du am lii mu am. Ku tudd Fallou sax mënu doon psychopathe. Xam nga li psychopathe koo xamante ne mala yi lu ñuy mala yi sax duñ ko def. Lu rab yi di def yow loolu ngay dundee, jël bant dugal ko ci awra jigéen. Mais dafa am lu tax ñu wax bant. Parce que bu ñu waxee maanaam awra, peut-être mun nañ xool ADN bi, comme li may woo nii ci gars yi ñu koy xool contre visite bi. Ñu mun a xool ADN bi ndax ADN Fallou la wala du ADN Fallou. Dañ ma baal ci tur bi. Mais léegi pour ñu wax ne léegi mënul xool ADN, moo tax ñu ne indi bant. Xam nga bant amul ADN. Pour nga jàpp nit ki yóbbu ko dafa yomb. Bant nga wax. Bu ñu xoolee dinañ gis ne effectivement mun nga wax bant ba pare dugg ak moom si nekk, jël bant defal ko sa bopp yow.
Un objet.
Kenn du leeral, mënoo leer ndax kii moo ko def wala kii defu ko.
Defu ko.
Waaw. Léegi nag lu may wax ci cadre viol, ñëpp ñuy dox, góor yi dox yëpp ñu ngi ci liberté provisoire. Mooy chaque instant mun nañ la ne càppit, mun nga am sa noon sax.
Dëgg la.
Est-ce que comprends nga?
Si.
Mu ne sama doom yaa ko violé. Dugg ak moom ci nekk, jël loxoom moom ci boppam, foowee xale bi ba pare yóbbu ko tribunal, xale la. Est-ce que comprends nga? Sa yaay am na yoo xam doo ko teg. Yóbbu ko police, ñu dem hôpital, ñu wane ne effectivement pénétration am na.
Am na.
Mais léegi ndax kii la, ndax ki mu ko jiiñ, ndax moom la? Nga jël nit ki tapel ko PV, yóbbu ko yoon, procureur talu ko xool, jébbal juge d'instruction fait bi, enquête bi du xóotee noonu, yaa def lii, defoo lii, demal toog naa la woo. Kañ nga may woo? Sañoo ko wax. Boo ko nee kañ nga may woo, léegi soo oytuwul si loolu lay jaar, xam nga di la abuser si pouvoir am, ne la bàyyi naa la sax woo, léegi dañ lay fàtte foofu. Ñaata nit ñoo fa nekk ay 5 ans? Loolu c'est anormal. Si enquête nit koo xamante def nam deful, nga tee ko 1 an, 2 ans, 3 ans.
Wallaay.
Mais juge yi seen premier gisante ak yow sax am na nu ñu lay xoolee nii bëgg la àtte koo musul gis. Am na ñoom dañoo ñaaw, boo leen gisee ay bandi nga leen teg fee, du ñu bandi.
Indice bi.
Tu comprends nga? Am ñoo xamante ay borom jom lañ, seen koñ bu ñu dëkk dañuy xeex rek parce que bëgguñu ku leen yeb.
Dëgg la.
Seen kanam dem ba indi fekk xoola jël alal jàmbur wala nekk si lu ñuy tere musul suñ nekk. Lenn daal mooy toj kanamam wala lenn mooy tax mu xeex, nga bëgg a laal honneur am.
Wallaay.
Mais juge dañuy attee kii apparence, te ñoom ñooy wëlbatikuwaat nga dem hôpital, école, ñu lay wax l'apparence est souvent trompeuse. Viol la ñu war a jël ne képp koo xamante ne jiñ nga nit viol, da ngay indi sa visite médicale suivi de l'ADN. Mooy ki ko def ADN dafa nekk. Boo ñu nee bant, ñu ne kon bant bi moo ko def, bant kenn du ko tëj. Est-ce que comprendre nga? Waaw, parce que dañuy muusantu, parce que jàpp nañ ne bu ñu nee awra la wala loxo la, mun nañ xool ADN bi.
Léegi boo mënul indi visite médicale boo xamante ne ADN bi daf si am, bàyyi leen jàmbur mu dem ñibbi. Bu nekkee nag indi na ko, kee mun na def contre visite. Bu defee contre visite, ñu xam ne bee baaxul, ñu mun ko bàyyi. Beneen bi mooy tamit conséquences yi la ci war a fekk. Nit dafa war a toll foo xamante ne maanaam lan la ñuy tere yoon nekku fi pour lii wala lii. Xam nga pour lan la fi nekk? Ku tooñ ñu xool nañu lay jubbantee. Léegi ki tooñ nag mun na nekk ki tuumaal nit, kooku daa tooñ. Léegi kooku yoon dafa war a dal si kawam.
Waaw.
Léegi Sénégal nag ñoom ki tuumaal nit du yoon du dal sa kaw. Comme tey su ma la jiiñee sàcc, yow mun naa si yóbbu lu quatrième commissariat, quatrième arrondissement wala central, dinañ la jàpp. Dinañ xool enquête mu indi ay argument yi leer yoo xamante ne si sama wax làmmiñ bu neex rek la.
Waaw.
Moo ko sàcc, moo ko sàcc, moo ko sàcc.
Parce que accusation dafay am.
Ñu bind PV yóbbu la tribunal.
Waaw.
Bu ñu la yóbbee tribunal, procureur signé la mandat dépôt. Nga dem mandat dépôt, ñu wax la jour bi ngay taxaw. Jour bi ngay taxaw nga ñëw, ñu bàyyi la. Ñu bàyyi la, nga ne mënoo si man dara. Est-ce que comprends nga? Yaa ngi ma doon jiiñ di ma tuumaal, bàyyi nañ ma. Warul yem foofu.
Waaw.
Comme dama la tuumaal, automatiquement procureur dafa war a lancer poursuite.
Contre plainte.
Comme ñett la. Ki nga xamante ne day yóbbu nit ba pare jour àtte nga tuumaal nit ki yóbbu ko, ñu téye ko kaso, muy jaabante di ñëw, yow ñëwoo. Est-ce que comprends nga? Deuxièmement, nga ñëw ba pare li nga wax leeru, ñu xam ne kii deful lii, ñu bàyyi la. Ñaari nit nan lañ mën a ñëwee, kii ne moo jël lii, kii ne jëluma ko. Juge bi àtte ba pare ne kii effectivement jëlul, ba pare bëgg bàyyi ka li tuumaaloon kii. Loolu dafa yomb.
Dafa yomb koy.
Est-ce que comprends nga? Léegi nag viol bii nii ngay wax nii, loolu daf ci war a am. Tant que gisuñu ADN nit ki.
Mais ndax loolu dina yomb moomoo?
Mais ADN nit ki bu ñu ko gisul, loolu jaratul ñu koy kii.
Waaw.
ADN nit ki bu ñu ko mënul trouver.
Amoo ay preuve yu palpable quoi.
Mais empreinte dafa am.
Waaw.
Est-ce que comprends nga? Empreinte dafa am.
Waaw.
ADN ba mu amee la yenn affaires yi waratul am. Est-ce que comprendre nga? Mooy lan? Viol fu mu am, ñoom bu ñu indee seen certificat médical, dafa war a am contre visite. Certificat médical bu ñu indi si boppam, médecin légiste yi ñi nga xam ne ñoo ko gérer dañoo war a fexe ba indi ADN bi, wax ban forme ADN la, ba nga xam ne yow sa contre visite lan lay doon. Yow sa médecin su ñëwee day wax yow ban ADN nga yor, ñu xool ndax compatible na ak ADN boobu. Foofu mun nañ la placer mandat dépôt.
Looy wax ci loolu?
Ah, loolu moom li ma siy wax mooy viol moom instant yii nii bokk na si loo xam ne mi ngi lëmbe dëkk bi. Comme président moo defoon décret si viol ne dañ koy criminaliser. Ah, te viol dafa bari façon, te la plupart man li ma jàngat si sama xalaat yëpp mooy viol bu dee 100 la, 80 % viol yi am si town bi yëpp day nekk ay accusation gratuite. C'est des maanaam ay faits yi ñuy monter la, te la plupart yu si ëpp ay détournement de mineur lay doon, yoo xam ne maanaam parents wu xale yi wala peut-être xale yi ñoo koy monter quoi, pour mun a taqal nit ki wala mun a yóbbu nit ki, xam nga, jaxase ko yoon. Te am na loo xam ne yoon moom bu si tegoo rek day àtte. Waaw. Pourquoi man lan laay demande, lan moo tax nit di jël doomam xool ko, soupçonné ko ba pare jël doomam tëjox moom si néeg ne da koy testé, te mënoo ko yóbbu hôpital médecin testé ko, yow nga ne da nga koy testeel sa bopp, yow parent wu xale bi, victime bi. Waaw. Ba pare nga bëgg a jël sa ay loxo dugal ko ci ay corps intime am. Waaw, corps intime boobu ngay dugal sa loxo, loolu mun na créer impact yoo xam ne wala ay obstacle yoo xam ne après yow individu bi lañ koy dem sëf, te kooku noonu Yàlla xam na ni moom am na loo xam ne tam Yàlla day seetaan quoi, te kooku nga koy sëf noonu laalewu ci dara dara dara. Ba pare fee la boo xam ne dañ ko criminaliser, te loolu gis nga da nga tu risques des peines, des gros peines. Waaw, nga tooñ nit après gratuitement nga dem tëj ko.
Loolu daf fi bari trop ah. Bari na fi lool ah.
Voilà. Léegi nag comme li Momo di wax naan boo xoolee bu ñu demee bay jël, xam nga, état war a ni ñu ko waxee projeté ay loi, comprendre nga, signer décret, loolu am waroon nañ ci sóor loolu quoi, parce que entre ñaar ñi nga xam ne ñoo ko def, kiñ ko jiiñ, pourtant ki ko def kenn jiiñu ko, mais kiñ ko jiiñ defu ko. Léegi naka la ñuy mënee xam loolu? Mooy ay test ADN, comme ñi ngi dem ay kii médical kañ war nañu mën a def pour xool nit ki, nit koo gis ADN am, maanaam empreinte am war na mën a laale nit ku laalee dara say empreinte na si feeñ.
Nga xam ne ak innovation ak technologie lu am solo ngi noonu.
Jeex na ak fi médecine toll. Voilà, loolu tamit lu leer la quoi, parce que man damay gis ni xam nga 80 % wu feewu viol yi di am si town bi yëpp ay accusation la yoo xam ne da ngay ree ba tas. Waaw, man d'après li ma jot a assister tribunal si ay feewu viol yu bëri, Maanaam dañuy dem ba ci biir témoins yi di rasu, parce que témoignage rek loolu délit la. Boo demee tribunal di témoigner, ñëw taxaw nangu jël responsable ne yaay témoigner ba gars yi mentionné la tribunal. Yow gis nga yàgg nañu woo témoin fi muy jóge bokku la fu partie civile bi di jóge.
Effectivement.
Am na benn carte booy joxe te ñooñu buñ la dégloo xam ne wax bi nga doon wax, témoin moo ëpp problème ki ñuy àtte.
Da ngay jékki rek ñu kii la. Témoin mën nañ ko ci tëj.
Non, du waay gët waay moo gën a yomb sax ñu bàyyi la nga dem, parce que buñ la joxul carnet boobu ngay jox juge bi pour ñëw taxaw si barreau bi témoigner, buñ la ko dellool fuur ba nga jëm.
Ah bien.
Buñ la ko delloowul.
Fuur ba nga jëm. Ah mais si loolu mooy mun a woon ni yow témoin, yow yaay témoin.
Waaw, comme lu ñuy wax tamit, témoin yi doo leen menacer si loolu. Parce que témoin tam day am, ñëpp a soxla témoin.
Waaw. Waaw.
Parce que yenn fait yi dañoo soxla témoin, mais na nga fekkee dañu bëgg wax ne na ngay wax dëgg.
Dëgg.
Di ñëw di témoigner, doo si am benn problème si tribunal.
Waaw.
Est-ce que comprends nga?
Waaw.
Boo ñëwee témoigner dëgg, li nga gis ak li nga xam muy dëgg, doo si am benn problème. Mais bul xañ tamit waa tribunal seen témoin. Parce que yenn saa yi da ngay gis nit war a dugg dugg bu garaaw, témoin ñëw génnee ko si, parce que mooy wax dëgg bi xew.
Waaw. Dëgg bi, waaw.
Maanaam yow juge bi laajteew la, est-ce que comprends nga, sa verdict daf la laajte yow li nga gis.
Waaw.
Témoin loolu kese la. Yow li nga gis ngay wax ak li nga fi li nga foog, juge bi laajteew la ko.
Témoignage.
Yow li nga gis dañ la laaj ak li nga dégg, mais quant à li nga foog tee ko pour yow, juge bi mooy juger.
Waaw.
Soo waxee li nga gis, ñu bàyyi la nga ñibbi.
Waaw, doo waxee li nga gis yam ci, wax li nga dégg yam ci.
Waaw.